Njëriñu seet.
Waa seet de moom lu jafe la, waaye lu yomb la ci ki ko man, ndax xam naa nit ki nekk fu sori woo la téléphone, nga xam turam ak tur waajuram, wala sax nga bañ a xam tur waajuram, li muy dund ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat nga wax ko ko te du ci sikki sàkka, loolu mooy yombut. Moom seet moom dañ koy def bu wér a wér a wér, waaw, dañ koy def bu wér, waaw. Jafe-jafe yu nit am daal ci wàllu àddinaam te gis ne am na ci jaaxle, balaa mu cee sori daal nañu jokkoo ñun ñu seetal ko ko, bu ko defee teg ko ci yoon, incha Allah rabbi Yàlla mën naa saafara ay mbiram. Du ma seetal nit te gisuma ko nag.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom dama ku ma seetal ku ne lii sa yitte danaa la ko wax, incha Allah rabbi.
Macha Allah, am na solo. Yan façon seet ngay seetee?
Waa seet yi nag bari na. Des nañ seet ci kurus, des nañ seet ci ndox. Am nañu yeneen façon seet yoo xam ne nag moom yooyu moom bagage yi séeréer ya, il faut ñu dellu ci cosaan, ci maam yi tuuti pour mën a seet yooyu, parce que dafa am ñoo.